Jàngeen jëf. Yéene kay tey ku ci nekk ak fa nga fële. Réew mi Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk doomu sénégalais bi di ab njëgamaar mi ñu teg loxo ci diwaanub Indonésie, toppee ko wàllub jëfandikoo ak jaay lii di cocaïne. Mujj gi ñu teg ko daan 11 at yu muy tëdd ca kaso. Wàllub drogue tamit, Observateur xëye ko niki tey ji, wax ci cocaïne ak héroïne mi nga xamante ne mooy lëmbee dëkk bi. Suñu naataango yu groupe Futurs Médias di xam ne ni kon drogue dure bi ci boppam mooy lëmbee diwaanu banlieue bu Ndakaaru. Ay jigéen ak ay tout tànk mu mel ni kon bëri na lool ñu koy jëfandiku. Ci biir yéenekaay bi ñu ciy fësal témoignage Diagne, muy xam ne ni kon dafa doon sax sàkku ci police ñu daal di koy yóbbu ca prison ngir mu mën a bàyyi jëfandikoo cocaïne. Ci diwaanub Mbuur, nappkat yi noppeeguñu bàyyi seen xeex bu ñu soobu ni ki démb. Yëf yi tàngoon jib seen diggante ak police bi nga xamante ne yéenekaay bi di Critique di xam ne ni kon police ci boppam dafa doon jëfandikoo ay grenade lacrymogène, waaye tamit teg loxo lu toll ci 50 ci nappkat yi. Yooyu les nappkat génnoon ci mbedd yi doon manifester, di sànni xeer, waaye tamit tàllay pneu, di ŋàññi liñ leen war a jëlee ca quai de pêche bi nga xamante ne dañoo jàppoon ni kon usine de farine la ñu fay tabax. Lu ni mel, joriñ ju ñu dénk wàllum napp gi Aliou Ndeye mel ni kon ku leen ci weddi, muy xam ne ni kon ab quai de pêche bu 3 milliards lañ fa war a samp te mu war a méngoo ak jamono. Loolee teewul manifestant yi xam ne ni kon daañu wëyalaat seen xeex. Ci Grand Place, ñiy wëyal seen xeex mooy victime kër yi ñuy daanal ca diwaanub Tivaouane Peulh. Ñu jege 2000 famille ñi nga xamante ne DSCOS moo daaneel seen kër yi nekkoon. Gannaaw dox nañu ñaxtu ba sonn, léegi ci ab grève xiifal la ñu soobu. Afrique, rawatina dëkk yu sekk UEMOA, namm soobu ci xaalis bu bees ñu duppee ko ECO. Dakar Times xëy fësal ci xëtam bu njëkk njiiti réew mi Macky Sall mi ñu jàpp ni moom ci wàllu boppam moo war a àddu ak sénégalais yi ngir indi leen ci leeral ci wàllu xaalis boobee di ECO. Libération ni ba tey am na luy ñuul ci soow mi. Suñu naataango yi di ñu xamal ni kon France ba tey waxuñu lépp luy xew ci mbir mi, ndax dëkku Emmanuel Macron bi ci boppam nammu ci génne loxoom ba mu set wicc. Opposition bu Sénégal mel ni ku génne loxoom ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la askan wi dëkkee. Vox Populi xëy defal ñu jàngat bu yaatu ci tekki tekkaral bi nga xamante ne opposition bi moom la nekkee, wuute lool ak activistes yi ku ci mel ni Guy Marius Sagna ak ñoñom nga xamante ne jamono ji tembe ñoom ñooy taxawu askan wi. Ñu ciy fësal nag ci seen xët bu njëkk nataalu Guy Marius Sagna, professeur Babacar, naka noone Aliou Sané bu mouvement Y'en a marre ak seeni ñoñ. Mbiru Guy Marius Sagna mel ni lu tàmbale xajale ñii di waa Benno Bokk Yaakaar. Ab député maire bu AFP moom mooy sàkku ñu daal di bàyyi activiste bi ci nu mu gën a gaawee. Ci yéenekaay bi di Laas, ci xëtam bu njëkk tey, suñu naataango yi tamit di def ab gëstu ci coow luy juddu gannaaw lu ñu namm délocaliser lii di Mbëbës. Ñu ciy jàngatee ni état bi ci boppam moo namm désamorcer ab bombe écologique. Enquête moom di ñu defal ab enquête ci personnel du chiffre. Yéenekaay bi di ñu yëgal tey ni kon chiffreur yu pale ci seen wàllu bopp ñoo mer ba futu. Li ko waral, corps boobee nga xamante ne dañuy amal ab liggéey bu mucc ayib ci diwaanu Palais de la République. Ba tey ñenn ci ñoom, muy promotion 2015, ñu jël leen ci diwaanu palais ba léegi ci statut élève. Ñeent ci ñoom sax dañ leen dàkk ci atum 2018 gannaaw ba ñu doon dénoncer seen situation. Mu mel ni sax ñenn ci ñoom ñu war a dem à la retraite, ba tey ñu daal di leen xaatimloo ay contrats spéciaux. Ay ndongo daara ci diwaanu Sénégal, mu mel ni seen spécialité mooy jëfandikoo drogue. Tribune yéene kaay moo ni xëy defee jàngat ni ki tey ji, di fësal ay statistiques ñeel élèves yi nga xamante ne ñoo nekk ci école yi ci diwaanu Sénégal, nga xamante ne 100 boo jël ci ñoom, juróom ya daanaka mus nañoo laale ak lii di drogue. Sud Quotidien xëy ak ñun tey ci campagne jënd ak jaay gerte bi ci diwaanub Sénégal. Suñu naataango yu groupe Sud Communication di ñu xamal ni bu fekkente ne jamono ji tembe ñii di producteurs yi ñoom ñu ngay door pooj, huiliers yi moom ci jafe-jafe yu tar la ñuy dund jamono ji. Kuy dund ci jafe-jafe dëgg kay mooy écurie Fass. Suñu lamb moo dikkaat ak ñun ci dogal bi nga xamante ne dirigeant yi jël nañ ko ngir dàkk Papa Sow ci écurie ba. Ay naataangoom yo woon bokk na ci Gris Bordeaux di xam la ci yéenekaay bi ni lépp dafa waroon a rafet. Forza moom mu jàpp ni war nañ ci waxtaan bu baax ak président bu écurie bi, ca jamono ji nga xamante ne Boga dafa jàpp ne Fass warutoon a tàggatoo ak kii di Papa Sow. Ci wàllu football, Stade yéene kay xëy def ab bilan ci phase aller bu Ligue 1 ci diwaanu France ak doomu sénégalais yi nga xamante ne kon wane nañ ci seen bopp bu baax a baax. Bokk na ci Habib Diallo ak Ibrahima Niane nga xamante ne ci kanamu caaxi moom kenn naatablewul seen mënin, waaye tamit Idrissa Gana Gueye nga xamante ne dañu koy méngale ak Pitbull ci Paris Saint-Germain bi nga xamante ne léegi ab moomeloom la. Alfred Gomis ak Edouard Mendy moom ay arrêt décisif la ñuy wéy di tegle.